Il est 13 heures.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan benn waxtu ci Medina Cheikh. Bisimilah ci xibaar yi. Juróomi nit ñi daal di ñàkk seeni bakkan ci mbasu Covid 19 bi diggante démb ak tey. Lim gi yëpp 187 la daal di doon bi feebar bi gane si ak léegi. 53 nekk ay cas grave yu ñuy daal di nekk di jël en charge jamono jile. Am na 3000 patients yi nekk sous traitement. Dinañ ci daal di jukki ci situation bés bi ak docteur Mamadou Ndiaye lay doon. Industrie pharmaceutique bi itam moom mucc ci, ñoom ñii di yëngu ci wàllu nag defar garab ci wàllu mbas moomee, ndax nag ñi nga xam ne nag dañuy faral di soxla garab yu bare bare ci mel ni Sénégal, daanaka la ñuy jébbale gën a néew la askan wi daal di nag soxla. Ci situation boobu nag, waa Pharmacie nationale d'approvisionnement di wax ne daal coppite dina ci daal di nag am ci doxalin bi. Bu ko defee mbir moomu ñu daal di koy nag saafara. Ci biir xibaar yi dinañ ci daal di teewlu njiit la di directrice bu PNA. Dinañu jukki itam ci boutique ya fare ca Thiès, détaillants yi ak seen grève ba ñu sumboon daal nañ koy rek daal di dakkal. Ana lu ko waral? Ci biir xibaar yi dinañ ci jukki. Desandi Thiès foofee ak ñàkkum xar mi ñuy njorte ne daal dina daal di nag am fi ak 6 fan des ci tabaski bi. Point de vente yi daal daanaka xar yi taxu koo bari. Dinañ ci jokkoo jekk Babacar Ndaw, dinañ ci toftal yeneen i xibaar, tàggat yaram laata ñuy dikk ci revue de presse bi ak Adja Xabsa Iliman Wan. Xibaar yi daal di buur, Alioune Badara Socé moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi res kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu dooree ko nag ak situation bi am nag ci mbasu Covid 19 bi. Juróomi nit ñi daal di faatu, wàññi nañu leen diggante démb ak tey. Lim gi yëpp nag ci ñu faatu bi feebar bi di ganeseek léegi, 187 ci ay nit lañu. Am na 53 ci ay cas grave yi nekk ñu leen di toppatoo ci barabu fajukaay jamono jile. 3000 yoo xam ne ñu ngi traitement, ñu ngi leen di rek saytu itam. Tey jëlee nag autorité sanitaire yi wax ne lu war a toll ci 130 ci ay cas yu bees daal dinañ koy nemmeeku. 25 yi cas transmission communautaire la. Ndakaaru bokk na ci ñi ci gën a fës, Kaolack, Mbour, Kédougou ba ci diwaanu Sédhiou ak Bounkiling. Leeralu directeur bu prévention ca ministère santé di docteur Mamadou Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 1315 test yi ñu def, 130 ñoo ci positif. Ci ñooñu am na 105 cas contact, mooy ñi nga xam ne feebar bi ñu ngi ko jëlee ci dañoo jotoon a jaxasoo ak ñi amoon doomu jàngoro ji. Mu am 25 li ñuy tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo jot ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, Kaolack am na ci ñett, Kër Massar am ñett, Mbao am ñett, Mbour am ñett, Kédougou am ñett, Saint-Louis am ñett, Bounkiling am benn, Dakar Plateau am benn, Guédiawaye am benn, Kolda am benn, Médina am benn, Pikine am benn, Rufisque am benn, Sédhiou am benn ak Touba aussi am na benn. 73 wër nañu bés ni ki tey, kon bu ci Yàlla àndee dinañu génn. 53 ñu ngi ci réanimation. Juróomi nit ñoo ñàkk seen bakkan ni bésu démb, ñeneen ñu des nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 9552 cas. Ci ñooñu, 6364 wér nañ si, 187 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 3000. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal suñu mbokk yooyu génn àdduna, di jaal aussi ñi nga xam ne famille yi nga xam ne dañoo am ñu ñàkk ci seen ñooñu. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe. Ci digle yooyu nag, sopp nañ lool, duñu sonn di ko baamtuwaat toujours, mooy nit ñi di jëfandikoo seeni masque. Foo daje ak nit ñi aussi wala ci mbooloo, nga bàyyi lu toll ni mètre. Nit ñi di sopp lool di raxas seen loxo.
Ak industrie pharmaceutique bi itam, ñoom mucc ñu ci nag mbas mi, rawatina réew yi nga xam ne nag la ñuy soxla garab bitim réew dafay daal di nag bari, yu ci mel ni nag Sénégal. Ci situation boobu nag, directrice bu Pharmacie nationale approvisionnement daal di nag gis ne am nañu yaakaar wala lu wér de sax dinañu soppi doxalin, bu ko defee nag wàllu garab yi ñuy soxla te mu am qualité, population bi mën cee jot. Docteur Annette Seck Ndiaye daal di xam ne nag faaw ñu tàmbale ko ci mandarga yi nga xam ne àdduna wërngal këpp ci la ñuy sukkandikoo ngir daal di nag rëdd garab yi ñuy soxla. Directrice bu PNA Annette Seck Ndiaye, ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Gis ngeen ko bi nga xamante ne feebar bi ñëw na, ñi nga xam ne ñoom ñooy defar seen ay garab, li ci gën a bare dañu njëkk a xalaat réew yi nga xam ne foofu la ñu nekk. Te nag war nañoo xam ne réew yi nga xam ne sax ñoom ñoo gën a développé sax defaratuñu sax garab yi. Ñoom ñëpp dañu jublu woon ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a tey moom la feebar bi gën a jàpp, muy réewu Asie yi. Donc approvisionnement bi day gën a metti, gën a tar. Léegi nag su fekkee ne am nañu ñun possibilité am ay garab, man dama yaakaar ne contexte bu nekk, ci sama xalaatu bopp, dañu war a seetaat ñun naka la ñuy utiliser garab yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu réew. Te loolu dafa laaj ñun ñëpp ñu lëkkaloo, ñun ñëpp acteurs yi yëpp ñu lëkkaloo, maanaam prescripteurs yi jàppale pharmacien bi, jàppale itam population bi. Ndax lan? Ñu mën a fexe ba nga xamante ne bu ñuy prescrire garab yi, ñu prescrire ko ci li ñuy wooyee la dénomination commune internationale, maanaam ñu bañ a utiliser turu spécialité bi. Ndax population yi fii ñu bare xëy na jànguñu wala amuñu yenn niveau yi. Boo leen bindalee benn turu garab rek, moom la ñuy wër fu nekk, fu nekk, fu nekk di ko wër. Suñu ko gisul nag ci pharmacie yi, risque bi mooy dañuy dem ci nag foo xam ne wax dëgg Yàlla foofu kenn waru faa jënd garab.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci activité boutique détaillant ya fare foofee ca Thiès. Dooraat nañu ko gannaaw ba ñu bàyyee nag ki nga xam ne kenn ci seen responsable la, di Diabal Dieng. Moom nag police moo ko tegoon loxo, daal na koy rek bàyyi. Loolu waral grève bi nga xam ne amuloon app, ñu daal di koy tàmbale ci ajuma ji, ñu daal di koy nag teg. Ba tax nag ñu daal di nag xayma, ñu daal di xamle ne wàllu patente yi di wàllu juuti yi ci aju ne ñu duñ ko daal di nag fay ba jëmmi jamono. Préfet bi sax nee na dina dajeek ñoom ci waxtaan ci altine bi ñu jëm foofa ca diwaanu Thiès. Desandi Thiès ak lu aju ci wàllu nag tabaski bi, tiitaange bi am ci wàllum xar yi, ndax dina mat waaw wala déet ci 6 fan des ci feetu tabaski bi. Gis nañu ne daal point de vente yi daanaka taxu koo bari lool ay xar na mu daan amee ay jamono, ba tax na nag njëkk yi ñu daal di koy cheral lool. Foofa ca foirail bu champ de course la ñuy dem fekki fa suñu naataango Babacar Ndaw.
Njëgub xar ba léegi wéy di cher fii ci Thiès.
Loo ko laaj? Man 175 laa ko laaj premier prix, waaw.
35.
Moom mu fay 100.
Loo si mën?
Ah, fay naa ko 100 de.
Waaw, xaru yar la.
35 barewul.
Non, bari na, mais bu waxee ñu wàññi ko parce que dañu waxtaan. Waaw, dañu waxtaan.
Te nga wax lu jaadu ngeen jubóo.
Waaw, mais na wax lu jaadu ma déglu ko moom.
20 junni xaalis la de.
Non, mais albarka 20 xar mee xeeb 20. Waaw, def nañ 135. Waaw, fii laa ko yare sama kër, def nañ 135.
Ku baax, loo mën a dolli?
Ah, comme def nañ 135, loolu moom mënu ma ko sama. Mën naa ci 110.
Albarka 110.
Gars yi jëlaat affaire yi di ko jaayaat, si ñoom lay seere quoi.
Kenn si njiitu daral bi, Alassane Codé Niane, moom it jàpp na ne sax nemmeeku nañ ko surtout fan yi jënd bi moom demeewul noonu.
Fan yi moom diggante bi lu toll na 10 jours. Njënd bi bari.
Nit ñi ñëwaguñ.
Ñëwuñu. Par kenn.
Lan nga yaakaar moo ko waral? Xar yi ñoo seer wala nit ñi amagul xaalis?
Nit ñi ñoo seer wala ñu amuñ xaalis, xanaa amuñ xaalis. Jombul xaalis bi moo amul. Wala nag am nañ la ñu déclaré bu bari bi xaalis ñu xaalis ñu ngi ñëw ñëw. Kenn ku ne kaar loolu. Ça dépend nag, mën na nekk, mën na bañ a nekk.
Kii borom kër la naam, moom nee na jot na am xar, waaye li mu gis fii si daral bi moom jéggi na dayoo.
Waaye daa mel ne ba tey prix cher na, ndaxte xar yi maa ngi ko doon laajte léegi. Boo xoolee ay xar yu yem la rek, mais dañ naan la plus de 100 000. Donc ren yi dafa mel ni pour nga am xar mu tane, faaw au moins nga dépassé 100 000 francs. Loolu nag yombul, Ndaxte ñëpp amuñu ko daal.
Junni yombul.
Waaw, te xar yi aussi dafa mel ne dese nañoo ñëw. Ndax daral bi heure bi daan na fekk mu fees del, mais fi mu ne boo gisee dafa yaraax. Donc yàlla yàlla, waaw, ay bés a des. Kon daal yàlla yàlla def sutura ba xar yi gën a ñëw. Mais bu xar yi ñëwul ak doole, Maanaam dina doy waar, situation ba woon daaw bu ko gën a métti dina amaat ren.
Terewul mu si yokk tey jii ne nit ñi war nañ gën a xool seen taxawaay.
Waaw, loolu moom li ñu ciy dénkaane mooy ku Yàlla may nga am foo mën a yar, bu Tabaski weesee boo defee jënd xar mu ndaw, boo ko yaree ba Tabaski di nga am xar moo xam ne boo ci bëggoon 150 000 sax mën nga ko am. Waaye Sénégalais yi dañoo am benn habitude bu xaw a doy waar, mooy au dernier moment la ñuy jóg. Te bu jógandoo amee rek jafe-jafe am ci fànn wu nekk.
Jafe-jafe njëgu xar yi si Thiès buñ si yokkee jamono ji, yenn si jaaykat yi dañ leen wax ne daal fi nga xamante ne moom mooy champ de course, place yi dañ koy jaay. C'est loolu it yóbbee na leen sax ñenn ñi rond point Ngent dañ leen ko tere ren, ñenn ñi sax ne bu leen si nar a fekk ñu jël seen xar yóbbu ko Dakar moo leen gënal. Ragal nañu la amoon daaw boo moytu ren dina ko am. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar daal di dem Saint-Louis. Foofee nag école boo xam ne école bi ñuy wax école élémentaire Xayaar Mbeng, foofee nag dafa daal di màgg ba daal di màgget ba xobi daas. École boobu ñu daan wax école des fils de chef, noonu lañ ko tuddee woon ay jamono, mu nga ca avenue Général de Gaulle foofa ca diwaanu nag Ndar. Collectif Diso mi nga xam ne nag ñoo taxaw ngir ñu daal di defaraat école boobu ndax màggetaay ba, nee ñu daal faaw ñu daal di ciy jóg ndax mu ngi foofu ci seen biir quartier. Collectif bi nag bëgg yëf yi ñu daal di ciy jóg teel laata nag yëf yi di dem bay màbb wala màgget ba kenn dootu fa nekk. Bu ko defee defkatu lu ñaaw yi daal di koy def seeni nag barabu daluwaay. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Mbirum màggetaayu école élémentaire Xayaar Mbeng di ex école des fils de chef ak itam melokaanum ndax xarkanam bi nga xamee ni dafa jéggi dayoo, daanaka doon na luy teel lool ñi nga xamee ni ñoo ŋànk kuréel bi ñuy duppee Diisoo. Ñoom ñi le li ñu bëgg tey jii moo di rek ñu yeesalaat bile école ndax ñu mën fa amal jàng mi ak jàngale bi ci anam yu mucc ayib. Kii di Alioune Badara Dia moo yor seeni kàddu.
Lu waraloon suñu tànk, dañu nekk ay jeunes yu engagé, gis école bi tey nu muy demee nii, ñu ne ku si waxul ku nekk école bi su yàggee dina du nuru leneen. Donc si biir loolu ñu créer benn collectif, mu nekk collectif Diisoo. Képp ku ñu si mën a jàppale pour ñu mën a réhabiliter école bi pour que année prochaine incha Allah sunu xale yi, sunu doom yi, sunu rakk yi mën a dellu si école bi dem jàngi.
Waa kuréel bile di Diisoo bokk na tey jii ci lu ñuy nakarlu moo di rek ñu bàyyi école bile dem ba mel ni stade Maître Babacar Seye bi nga xam ne ni tey jii kenn xameetu ko.
Au fur et à mesure muy gën a dem rek, école bi mën na màggat màggat gu nga xam ne nii day ñaawal dëkk bi, parce que ci avenue Général de Gaulle la nekk. Dañu bañ rek lu dal stade Maître Babacar Seye tey, nga xam ne dafa dem ba nga xam ni agresseurs yi, voleurs yi, ku si nekk yaa ngi ñu ngi dugg foofu noonu, ñu nga xam ne amuñu fan fu ñu fanaan, ñu nga xam ne ñu ngi def naka sudul noonu. Loolu noonu la ñu bañ mu dal école.
Ci noonee la daal di sàkku ndimbal ci autorité yu mim réew, waaye itam kàngam yi nga xam ne ni ñoo jaar ci école bile ak itam borom baax yi ngir ñu jóg ci mbir mi ci nu mu gën a gaawee ngir sauver l'école bile.
Ñu ngi si woo ñëpp, te bëri na ay kilifa tey yu fi jaar, mais tey comme que école bi dafa bokk ci histoire u Sénégal, bokk ci histoire u Ndar, bëgguñu bàyyi école bi mu nax saay, déedéet.
Moom mu jàpp ne daal loolu bu ko defee bile école di Xayaar Meng nga xam ne ni bëri na ay kàngam yi fa jot a jàng, mu delluwaat ci xar kanam bu mucc ayib bi mu yàgg am. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Ah, tàggat yaram mooy ñaareelu pàcc bi ñu ciy dalal Odile Minkilaan. Odile, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama.
Loo ñu indil?
Waaw, wàllum tàggat yaram, football kese la ñuy waxtaanee. Dañuy wax ci li nga xamante ne moom mooy meilleur joueur fële nga xamante ne moom mooy ca Premier League ca Angleterre. Jordan Henderson bu Liverpool, moom nag lañ ko daal di jox, mu nekk joueur bi nga xamante ne moom moo gën a ràññeeku ci at mi foofee ca Premier League. Association bi nga xamante ne moo ëmb ñi taskatu xabaar yi yëngu ci wàllum tàggat yaram, ñoom nag ñoom ñoo ko daal di jox titre boobee. Ki nga xamante ne nag moom mooy Salif Diallo, moom taskatu xabaar la ci wàllum tàggat yaram fii ci APS, nee na nag ab titre la boo xamante ne moom Anderson da ko mérité bu baax a baax ndax li mu liggéey ren ci saison bi foofee ca Liverpool. Ñu teewlu kàddu yi Salif Diallo.
Anderson sàccul prix bi, dafa mérité prix bi, parce que boo xoolee bu baax saison bi, Soo génnee foofu statistiques yi, mooy but yi ak passe décisive yi, dafa gën a impacté. Mooy joueur boo xam ne moom mooy joxe tempo bi, c'est-à-dire que mu ngi fii, attaque yi su naree amorcé, moom moo koy def, défense bi su naree arrêté la défense adverse, moom moo koy def. Donc Henderson daal mérite largement. Il est vrai que Liverpool benn collectif la, foo buggee génnee ay joueurs day metti, mais Henderson titre bi sàcc ko, pour man daf ko mérité. Man bu may xool bu baax saison bi daal, Sadio Mané suñ ko doon jël daaw la gënoon mérité titre de meilleur joueur bi. Daaw bu ko joxee moom daa gëm ne daaw mérité na ko, mais ren moom Henderson moo ko mérité, parce que titre meilleur joueur, il faut que ñu def attention, ay journalistes ñoo koy décerner, journalistes yoo xam ne ñi chaque semaine dañuy seetaan, ñoom dañuy dem si stade yi di seetaan. Ma ñun télé la ñuy seetaan, bokkul. C'est-à-dire que du doo xool rek ay statistiques yi mu def, c'est-à-dire ay passes décisives wala ay buts yi mu dugal. Da ngay xool tam nu mu tudd impact moral bu mu am, impact physique bu mu am si équipe am. C'est-à-dire que Henderson boo ko xoolee, du bal yi muy joxe wala bal yi muy dugal, mais équipe bi su naree monté, moom moo koy montaloo. Équipe su nekkee si ay difficulté, moom moo leen di kii, moom moo di yee, ainsi de suite.
Jordan Henderson mu nekk nag joueur bi nga xamante ne moom moo gën a ràññeeku ren foofee ca Premier League bu Angleterre. Ñu fàttali rek ni Liverpool di équipe am, équipe bu Sadio Mané boobee, moom moo daal di jël championnat bi foofee ca Angleterre. Ca Angleterre googee sax la ñuy des, wax ci li nga xamante ne moom mooy avant dernière journée Premier League bi, muy 38eel bi, ni ki dimanche bi suba la ñu koy daal di amal. Ca programme bi nag, Newcastle moom dafay daal di dalal Liverpool mi nga xamante ne moo jël raaya bi. Manchester City di laaleek Norwich, Leicester Manchester United, Chelsea ak Wolverhampton ñoom dinañu laale, Crystal Palace ak Tottenham, Everton Bournemouth, Burnley ak Brighton, Arsenal ak Watford, Southampton Sheffield United, West Ham ak Aston Villa ñoom dinañu laale. Calcio la ñu jëm, championnat italien la. Tey nag la ñuy daal di wëyal lii di 36eelu bëccëg bi. Ci programme bi nag, bu 15 heures jotee, 3 waxtu ci bëccëg, Brescia dina dalal Parme. Bu 30 simili bootoo ci 5 waxtu ci ngoon, Inter bu Milan moom dafay daal di fekk ji kii di Genoa. Bu 19h45 jotee, Naples bu Kalidou Koulibaly dina dalal Sassuolo. Bile bëccëg nag daañu ko jeexal ni ki suba. Programme bi nag nii la tëddee: Bologne moom dina laaleeg Lecce, AS Roma ak Fiorentina, Vérone Lazio Rome, Spal ak Torino, Juventus bu Turin dina dalal kii di Sampdoria. Ñu jeexal xabaaru tàggat yaram yi ak fële nga xamante ne moom mooy ca France, Ligue 1 française bi, coupe nationale bi sax la ñuy wax. Ñu fàttali rek ni kii doomu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye ak équipe am di Paris Saint-Germain, ñoom nag ñoo daal di jël coupe nationale ba ñu di ko woowee coupe bu France. Kon ni ki démb la loolee daal di am ci digganteem ak kii di Saint-Étienne. Waa Paris Saint-Germain nag ñoo daal di dóor Saint-Étienne 1-0. Paris Saint-Germain moomee nag, ñu fàttali ni moom moo jël lii di championnat bi, muy Ligue 1 française bi, Adama.
Odile Ninkilaan, jaajëfal ko. Socé, ñu daal di dalal ganu xibaar yi, docteur Annette Seck Ndiaye, mooy njiital pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Docteur Annette Seck Ndiaye, nga jiite PNA. Tey jii marché pharmaceutique international ak contexte Covid 19 bi, nan la mel?
Waaw, dafa gën a tar, da gën a metti, parce que gis ngeen ko bi nga xamante ne feebar bi ñëw na, ñi nga xam ne ñoom ñooy defar seen ay garab, li ci gën a bare dañu njëkk a xalaat réew yi nga xam ne foofu la ñu nekk. Te nag war nañu xam ne réew yi nga xam ne sax ñoom ñoo gën a développé sax, defaratuñu sax garab yi. Ñoom ñëpp dañu jublu woon ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a tey moom la feebar bi gën a jàpp, muy réewu Asie yi. Donc approvisionnement bi day gën a metti, gën a tar. Léegi nag su fekkee ne am nañu ñun possibilité am ay garab, man dama yaakaar ne contexte bu nekk, ci sama xalaatu bopp, dañu war a seetaat ñun naka la ñuy utiliser garab yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu réew. Te loolu dafa laaj ñun ñëpp ñu lëkkaloo, ñun ñëpp acteurs yi yëpp ñu lëkkaloo, maanaam prescripteurs yi jàppale pharmacien bi, jàppale itam population bi. Ndax lan? Ñu mën a fexe ba nga xamante ne Bu ñuy prescrire garab yi, ñu prescrire ko ci li ñuy wooyee la dénomination commune internationale, maanaam ñu bañ a utiliser turu spécialité bi, ndax population yi fii ñu bare xëy na jànguñu wala amuñu yenn niveau yi. Boo leen bindalee benn turu garab rek, moom la ñuy wër fu nekk, fu nekk, fu nekk di ko wër. Suñu ko gisul nag ci pharmacie yi, dañuy risque bi mooy dañuy dem ci nag foo xam ne wax dëgg Yàlla foofu kenn waru faa jënd garab. Bu ko defee ñu jënd itam, mën nañ fa jënd garab goo xam ne du doon garab bu ñu war a naan. Loolu moo waral man ma lancé woon benn appel, wax ne wax dëgg Yàlla nañu dellu si te nañu fexe ba bu ñuy bind garab yi, bu ñu bindee ci benn turu spécialité, ñu bind wax dëgg Yàlla dénomination commune internationale bi nga xam ne mooy correspondre ci principe actif bi, te OMS moo tëral dénomination commune internationale. Bu ko defee pharmacien bi moom dana mën, su gisee dénomination commune internationale bi rek, mu seet garab bi nga xam ne ma nga ko yore, waaye gën na yomb te ba pare am na efficacité, parce que générique yi dañu efficace, mu mën koo jox patient bi te patient bi dina ko wóolu. Ndax loolu léeg-léeg dafay nekk jafe-jafe bu ñëwee ne ko: "Ah, man lii lañ ma bindal de." Mu ne ko: "Non, non, mën naa la jox lii ndax ñoo yem." Léeg-léeg population bi ne nit ñi, patient bi ne ko: "Non, non, man duma jël bi wala duma jël bi." Donc sama xalaat rek ci réflexion yi ma am, dama ne woon nañu changer paradigme, ñu gën a góorgóorlu. Am na sax gaa, mais ñu gën a góorgóorlu fexe ba pour ñu faciliter vraiment accès aux médicaments te fekk population yi bañ a sonn. Saa yu ñu leen bindalee ordonnance, fépp fu ñu mën a nekk rek, ñu bindal leen ko ci dénomination commune internationale.
Docteur, yow lan moo la inquiété ba nga def bile contribution?
Waaw, parce que damay gis léeg-léeg, man pharmacien la, te damay gis léeg-léeg population yi woo la ne la: Mais docteur, lii la ñu soxla." Mais nga ne ko: "Mais lii générique mu ngi fii, boo demee ci pharmacie bi nga laaj ko ko, wala boo demee ci poste de santé bi." Léeg-léeg mu ne la: "Non, mais man lii lañ ma bindal." Te effectivement dafay fekk préparé wuñu ko ni mu waree pour que mu mën a comprendre ne que bu fekkul spécialité bii, turu garab gi, mën nañ ko jox beneen garab boo xam ne mook garab gi ñooy méngoo, ba pare sax léeg-léeg mu gën a yomb ci moom.
Jërëjëf docteur Annette Seck Ndiaye, di fàttali ne yow yaa jiite PNA, di Pharmacie nationale d'approvisionnement.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 Ak gamme vert. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
DSL plomberie et sanitaire.
Ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen di may seen revue de presse.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi, dañu koy door ak waa Sud Quotidien di ñu waxtaane wàllu kujje gi nga xam ne xamul fu muy teg tànkam ni ñu génnee ci élection présidentielle ci février ci atum 2019 ba léegi. Ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication di samp laaj di ne ni ñu jugee ci élection présidentielle boobule nga xam ne moo tegaatoon ci bopp réew mi président Macky Sall ci premier tour élection 24 ci weeru février ci atum 2019, te ci 100 boo jël 58 yi toftalu 27 yépp demee booram. Niñ ci jógee ba tey daal, dafa mel ni kujje gi moom xadar bi mu àndaloon dafa far seey. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi fare ci avenue Bourguiba ba tey, ñi nga xam ne ñu ngi gëstu wàllu langue politique bi ci suñu réew nee nañu bu moyee yenn ci ay mbir yoo xam ne daal Congrès de la Renaissance démocratique dana ko amal ak yenn kàddu yoo xam ne daal yenn saay kii di Ousmane Sonko bi jiite Pastef di ko yëkkati. Bu weesoo loolu daal, gisuñu lenn loo xam ne daal jóge na ci wàllu ku jegi. Xanaa kay yenn ci ay organisation yi nga xam ne dañuy ne ñoom société civile la ñu bokk, wante seeni doxalin daal dafa mel ni askan wi ànduñ ceeg ñoom bu baax a baax. Ci firndeel, Sud Quotidien di ñu fàttali doxu ñaxtu bi nga xam ne moom la ñooñu lee amaloon ci àjjuma 17 ci weeru juillet bi ñu génn, te kuréel gii di doy na te ñoo lonk ak aar li ñu bokk sekku ko nag amaloon. Liñ ci nemmeeku mooy askan wi génnuñu woon benn yoon. Suñu naataango yi di ñu xamal ne CRD moom xeexam da ko jëmale ci wàllu yoon, rawatina ay plainte. Ousmane Sonko moom mën nañu ne moo jiite ku jégoogule. Idrissa Seck moom fës lool ci tekk tekkaaral gi mu nekkee. Ca beneen wàll ga, Maître Wade kenn déggatu ko, Khalifa Sall it fës lool ndax tekk tekkaaralam, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Ñu wax ba tey ci wàllu politique ak Le Soleil bi jox kàddu Benoît Sambou, bokk ci commission discipline bu APR. Laaj nañ ko jëmale ci dàq bi ñu dàq Moustapha Cissé Lo te boobule commission amal ko. Nee na daal am na yenn jëfin yoo xam ne ku ko def kenn du la baal. Laaj nañ ko it ci wàllu ki nga xam ne moo nar a utu président Macky Sall. Nee na loolu nag moom du loo xam ne indi na débat ci biir parti bi ndax bokkul ci seeni charte. Ñu des ak Soleil ak Benoît Sambou boobule nga xam ne it moo jiite Commission nationale dialogue des territoires, mu waxtaane wàllu suuf si. Ci gis-gisam, lii mën a saafara mbir bi mooy ñu fexe ba tëral ay contrat. Bu ñu jugee ci wàllu suuf, wax ci wàllu tabaski. Ay fan rek des suñu digganteeg moom, kenn mënu kaa teg loxo ndax cher bi mu cher. Bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi, boo tegul 100 dërëm wala 100 bu teg 20 moom doo ci mën a jot. Ci Ziguinchor moom faaw nga joxe 200 ci kilo bu ne ngir mën caa jot. Commerçant yi moom ñu ngi ne loolu yépp daal jugewul ci ñoom. Nee nañ lu njig njaaga nguur gaay njaag. Kuréel gi nga xam ne di Autorité de régulation des marchés mi ngi ciy indi ay leeral. Yokkuteeg njëg jëmale ci wàllu dund gi te ay fan rek des ci tabaski nag, mer la jural askan wi. Tiitaange ak jaaxle nag moom la mbas mi jural askan wi, rawatina law bu gaaw bi nga xam ne moom lay law. 9,422 doomi aadama ñoo amee doomu jàngoro bi. 6,291 nag ñoo ca wér, bu ñu sukkandikoo ci waa 24 heures. Law bu gaaw bi nga xam ne moom la mbas mi di law suñu réew nag rëccul benn yoon waa Libération. Ci diirub 2 fan rek, 300 doomi aadama bu teg benn ñoo amee doomu jàngoro bi ak ñeenti doomi aadama yi yees yi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakken it. Loolu yóbbu na bilan woo ñi nga xam ne ñoo faatu ci wàllu Covid 19 bi ci 182. Li ki dal xel daal mooy démb ci àjjuma ji xamal nañu ne 131 doomi aadama ñoo ca wér. Ci jamono jooju nag, 47 doomi aadama sonn lool ba nekk Sowétas. Leneen lu indi jaaxle it mooy situation bi am ci COUS di Centre des opérations d'urgence sanitaire. Ñoom daal Amuñu ay jumtukaay ya war ngir mën a xeex ak dëkku mbas mile. Docteur Abdoulaye Bousso ci biir Critique nag dellu si bu baax a baax ci loolu le. War nañu fexe ci li mu gën a gaawee ut ay koppar. Ci biir Laas, docteur Abdoulaye Bousso di xamle ne war nañ daal fexe ba saa yu amee feebar boo xam ne day law, ñuy dajale ay koppar ngir mën kaa dékku. Juróom benni doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, ñeneen am ci ay gaañu gaañu ndax suuf bu màbb seen kaw. Loolu mooy bilangu li am fële ci benn mine d'or nekk ci Kédougou. Bu ñu sukkandikoo ci lii Quotidien, mi ngi am ci commune bu Bembou, nekk ci département bu Saraya, ci région bu Kédougou. Ci ñiy loru ci mbir mi, kenn daal lañ xam ne mooy kan, ab Malien la. Loolu yóbbu ñu ñu waxtaanee wàllu crise bi nga xam ne moo am fële ca Mali ak wàllu Soleil di ñu xamal ne France lenn la sàkku ci waa Mali: bépp dégtal boo xam ne dana jóge ci waxtaan bi nar a am ci réew yi sekk Afrique sowu jant nag, waa Mali yooyu le fexe bu jëfee ko. Ci benn communiqué, ministère français bi ñu dénk wàll biti réew rafetlu na bu baax a baax dugal loxo bi nga xam ne moom la CEDEAO dugal loxo ci mbir mi, rawatina sommet bu mag bi nga xam ne moom la fas yéene amal ci altine 29 ci weer yu ñu ne. Ñu des ci wàllu Mali boobule ak Alioune Tine ci biir Les Échos, muy waxtaanee lan moo waral mu bokkoon ci délégation président Macky Sall ni muy dem foofule ca Mali. Alioune Tine di xamal suñu naataangoo yi ne yàgg na di waxtaan ak njiitu réew mi, yàgg na it dikk artu jëmale ci loolu le. Dakar Times di ñu ne nag li xew ci dëgg-dëgg nag moom ump nañu bëri. Imam Mahmoud Dicko nga xam ne moo jiite manifester yi am foofule ca Mali, mi ngi waxtaan ak yeneen njiitu réew yi nekk ci dëkk yi wër Mali, wante nag day bañ ñu ne ab warkat la, moo taxit fi mu taxaw bougé wu fa meetar. Stade di ñu waxtaane tey jilee wàllu Gana ak Paris Saint-Germain di équipe am. Ñoom daal fi mu toll nii ñoo ak foofule ginnaaw jaloore yi ñu amal ci Ligue 1 bi ak ci Coupe de France. Stade di waxtaane it wàllu Mbappé, dafa am ay gaañu gaañu te ñetti ay bés rek des ci C1 bi. Ñu jeexale koog waa sunu lomb bi ñu xamal ne combat ci diggante Guy gi ak Reug Reug moom mën nañu ne taxaw na ba noppi. Sénégal Entertainment bi ko fas yéene amal nag dooraan na waxtaan yu am solo. 25 millions yi ñu war a fay Guy gi dañu ko yokk. Sunu lomb bi ñu waxtaane it wàllu Sa Thiès. Sa Thiès bi war a jàkkaarloog Garga Mbossé, loolu le di yomb benn yoon ci Sa Thiès. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
DSL plomberie et sanitaire.
Ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen doon may seen revue de presse.
Mbokk xarit yi, fi la ñuy wax yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Rédaction bi dik leen daje xibaaru tàkkusaan si 5 waxtu ak 6 waxtu. Laata boobu 2 waxtu, xibaar yi ci tënk. Bàyyi leen ak programme mu Sud FM seen rajo. Jaajëfal bu baax a baax Alioune Badara Socé mi ñu àndaloon ci fajar geek léegi ci sottandikukaay bi. Mbokk xarit yi ñuy déglu, gërëm leen, sant leen, ñaanal leen, sàkku ci yéen ñaan ñu yendu jàmm.